Baax avocat kii nga xamante ne ni moo di Farba Ngom, ñoom it daal tey jii daañu amaluk ndaje tey ci ngoon. Xam naa ni daal coow la dana gën a bëri, looloo waral maître Doudou Ndoye ma ngay teggil tuuma kii di Farba Ngom. Ñu dem te ñëw, Assane joxe ci xalaatam ak Alaaji.
Comme tey, Farba est en train d'être victime d'un droit mal dirigé. C'est tout.
Très bien, maître.
Farba Senghor est victime, Farba Ngom est victime d'un droit pour le moment mal dirigé. Parce que turam mu ngi ci àddina bi, ñu koy tudd partout, Assemblée nationale dina immunité am. C'est la mu def xamagu ko. C'est man la ma def moom, li mu def moom xamaguma ko, mais kooku dafa jaadu. Fële ko si gisee loolu.
Jaaduwul. Alors, très bien, maître. Fekkee ni
Kenn mënuma wax tey ci Sénégal gannaaw ko yor dossier bi, lu wóor ne moom lañ ko jiiñ.
Effectivement.
Moom lañ ko jiiñ gannaaw ko yor kayit ji, mais ko yor kayit ji amul droit di jiiñ nit loo xam ne kenn xamu ko ku dul moom kenn. Ñu yàq dërëm si dëkk bi yëpp, ay avocat am xamuñu, assemblée député yi sax wóor góobu ne xam nañu. Député di leen bind ne lever leen immunité. Est-ce que dossier complet bay tax mu wóor ne moo def lii, ñu jox ko ko moom mu mën a si assemblée bi mu mën a layil boppam, andil preuve contraire, avocat am taxaw, est-ce que jot def na? Amu fa. Amu fa. Waaw, mais attends, ñu yàq deru jàmbur guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg. Kuñ ko def fii sa njaboot jooy. Ku nekk da nga yor njaboot.
Ayca, mi ngi noonu, Assane. Maître Doudou Ndoye de moom xam naa ci avocat yi la bokk, ma ngay teggi tuuma nag te dara xewagul jamono ji.
Waaw, maître Doudou de, wax dëgg Yàlla, ni ñu ko yàggee indi fii rek, teg ay élément am hélas mii di wax moom ay waxam du ci topp bakkanam, te it borom xam-xam la, te lépp lu mu wax da koy teg ci ay texte, moo tax moom musta dingat waxu mit Doudou Ndoye.
Waaye Waxu Alaaji ngay.
Non, dama lay wax rek, moom borom dayo, borom ponkal mi ki nga teg laay laaj, maître Doudou Ndoye moom laa lay waxal. Man la kooku nag buñ ko tegee tey jiit mu wax rek comme dab rek, borom xam-xam la, ay waxam kenn amul loo si weng wengal. Nee na mi ngi ñaawlu lii nga xamante ni def nañ ko ci côté Farba, ndax ñu ngi koy ŋawti ŋawtee, te ŋawti ŋawtee gi fi mu ne ni àgg na international ci sunu nawle yi, te kenn amul preuve ni lii ñu koy tuumaal moo ko def. Ñi ngi ŋawte ŋawtee ni dañuy dindi mbalaanum kiir laayam, ŋawte ŋawtee nañ ko suñ moroomi réew yi ci des, ñu ngi koy gis te kenn amul preuve. Loolu nag moo ko naqari, mu ni wurtoon a demee noonu nii ni mu waroon a demee, ñu def ko lépp ci sutura ba affaire bi leer, ñu dog koo ŋawte ŋawtee. Mais lu leerut kenn wurtu ko ŋawte ŋawtee. Xaj na nag loolu texte yi ko wax, xam naa ni bu waxtaan wi ak kii mën naa am ñu wax yan texte wax, ñu def lépp sutura bañ a ŋawte ŋawtee ba àtte ba pare. Bu fekkee ni am na ndam, ñu ne ah, ŋawte ŋawtee Farba am na ndam, bu amee defet ñu ni tëj nañ Farba mu jeex. Mais di ko ŋawte ŋawtee daal, danañ dindi mbalaanum kiir laayam, dañuy jàpp Farba daa jël nangam, daa jël nangam. Nee na loolu loi bi da koy tere te naqarlu na ko.
Mais yaa ko def boo gis.
Non, day borom xam-xam rek jox hélas rek. Wax dëgg Yàlla. Borom xam-xam Waaw, borom xam-xam moom ay waxam moom, wax dëgg Yàlla.
Foofu daal nga ci mën a yem. Kenn du ko diingat.
Kenn du ko yàq. Xanaa rafetlu ko rek.
Ne ko xam-xam kenn moomu ko.
Waaw de, kenn moom na ko kay, moom mii kay moom. Dégg nga de, hélas nee na ay waxam du ci topp bakkanam.
Alaaji nag Assane ak lay Jéem a freiné.
Du ci xool xaalis. Du ci topp bakkanam, du ci xool xaalis.
Tu n'es pas sérieux yow Alaaji. Ah, fi mu doon nii nag Assane da laa teel a araftu. Waaw, mais du tee nag am nga liberté, xam na nga joxe sa xalaat, waaw.
Macha Allah, xam nga Assane, dañu indi débat maître Doudou Ndoye. Maître Doudou Ndoye wax texte ya, ma ne ko maître Doudou Ndoye de, li ma neex ci ay mbiram, li muy wax day yem la ca téere ba. Lam la wax danaan la mi ngi nii.
Waaw.
Émission yi nga ma koy dégg mu koy def yépp, da lay génneel te ne la article nangam fii la yem.
Waaw.
Lii la wax, lii la wax. Lii lii la, lii lii la.
Waaw.
Boo ko naree commentaire oo mu ne duma commentaire. Ci lii laa yem.
Ak bëri xam-xam.
Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ni moom laa ko seedeel. Te ci laa ko doon gis. Mu ne ci. Ñu ñëw, maître Doudou Ndoye nekk avocat.
Bi la yoon teeluma téere ba, waxuma ne ma texte bi fii la yam, lii la yam. Xam nga daf maa waxal, daf ne procureur moo bind ministre xawma de la justice. Defe naa kii la wax, kii moo bind ministre de la justice. Ki yore kii wu loolu bi nu mu tuddati waaye cour bi.
Waaw. Ate bi waaw. Ñu gis affaire yi waaw.
Pôle financier.
Waaw, pour finance bi moo bind ministre de la justice. Bi ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci kii bi nga xam ne def nañ ko.
Waaw.
Bind ko ministre de la justice, bind assemblée nationale. Assemblée nationale di jaar ci procédure bi nga xam ne moom la ñuy jaar. Loolu mooy li nga xam ni mooy li officiel ci yëf yi, lool la.
Waaw.
Mais Dundoy dafa ñëw di commentaire la ca internet ba. Bu boobaa génn na, nekkatut ca téere ba. Mi ngi ca commentaire ya ca internet ba. Ñii naan lii li lu jëm ci wàllu politique boobu loolu la indi.
Ah mais rôle avocat am lay def nag, day layal.
Waa léegi nag tey waa loolu nag ci liggéeyam la ne. Maanaam avocat, maanaam dafa ñëw ngir layal.
Day lay wala xam-xam la?
Loolu lay la. Avocat boo xasee ba nekk moom mi ngi ci layal fi mu toll nii.
Du xam-xam.
Mais layal bi, man su ma nekkoon avocat di lay, di layal kii, parce que moom dafa wax ne am na yoo xam ni Farba xamagut sax dara, yëgugut.
Waaw, nee Farba yëgu ñun ñi sax kenn yëgu.
Kon moom mënta yëg. Donc lu mu yëgut nag soxlawut muy xuus ci leneen la. Dafa war a bàyyi ba yëg yëf yi bañ wax Farba. Comprendre? Bu boobaa foofu la avocat am di ñëwee. Comprendre nga? Léegi nag lii mën naa firi lu ne. Mën naa firi nii. Xam nga Farba nag avocat bu nekk bëgg na ko. Waaw, loolu moom am na. Xam nga pareen saay nag.
Alaaji nag yow tamit avocat yi seen liggéey rek la ñuy def nag yow tamit ci la ñuy yem.
Waaw, seen liggéey la ñuy def, waaye xam nga fi mu toll nii attention de, am na ñoo xamante ni Mokka
Ñoom jubóo woon nañu wala jotuñoo jubóo? Fekkee jubóo guñ de moom bu digloo lii dina jubóog moom.
kan?
Si waxaale bi Farba.
Ah waaw, xam nga yooyu yëpp, xam nga Assane ngi di dugal yeneen i mbir. Comprendre nga? Maanaam fi mu toll nii, maanaam jaayu tamit dafay am.
Waaw, Maître El Hadji Diouf itam war naa bokk ci avocat yi de, waaw, comme moom.
Xam nga wane ni
Waaw, xaaral ma tàmbali.
mën nga lii, mën nga lale. Waaw, dafa am loo xamante ni bi dañoo soxla.
Waaw.
Mais man jàpp naa ni bu ko Farba jëlee, posture am moo tax mu jël ko. Bu fekkee ne bu ko jëlee, jàpp naa ni xam na ni ku xam yëf yi la. Te it kii quoi, man jàpp naa ni bon, soxla wutoon communication bi, parce que communication bi moom génn pour wax la wax joo xamante ni daal yow comme que yegg see waa ngawti ngawtee, loolu moom waru koo naqari.
Mais ŋawte ŋawte ji moo ko naqari quoi. Farba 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 Farba.
Parce que loolu ña nga xamante ni bi ñooy chroniqueurs yeeg yooyu, xam nga dafa am ay façon avocat yu bari.
Te amuñu preuve.
Xam nga Assane sax jaayu na fi. Ñu naan bon, Farba ni mu waxee waru koo waxee. Xam nga technique nii la waroon defee, wala mu dugal, wala mu dugg, dégg nga xool fàttali na ko sax, wala mu dugg sax ci mbedd mi ma ko soloon.
Waaw.
Mbedd moom bu fa jaaroon dina baax ci moom, parce que mën naa wax lii ak lii ak lii. Assane moom it mi ngi clin d'œil. Ñii jaay yu bari nañ.
Farba de yaakaar naa ne jamono ji tal na leneen.
Ndax Farba dégg na ko nag wala du ko dégg. Waaye daal Assane wane na ni te nee na ñun ñu koy défendre, donc il faut
Ah ok, bu ñëwee moom man kay bu ñëwee amul problème.
bàyyi xel ci loolu, comprendre moom mooy kii rek, gis nga àddina moom Assane muy lii mbedd dundoy def mi ngi mel ni rek tamit.
Bu ñëwee moom na ñëw rek.
Gis nga ab kii bés boo wàccee kii ba ab ustaas boo toogee di waaraate ba dem ba génn téere ba nekkatoo xaala laaw xaala rasul, ku la doon déglu it na la fa baax.
Waaw.
Waaw, c'est que loolu il faut que nga bañ a nekk fanatique ci nit.
Waaw, dinaa lii de bokku ci moom. Waaw.
Fekk mi ngi nekk ci principe yi mu nekk.
Waaw, nga topp.
Amul problème, mais bu wàccee principe yi man da waa da
Bu wàccee nga wàcc xaar ko. Bu yéegaatee nga yéegaat.
Waaw, mais alaaj nag avocat buy layal nit nag il faut nga défendre.
boo yéegaatee waa lay moo tax ma ne mën nañ ko nangul ci avocat buy layal nit.
Waaw waaw.
Waaw, bokkut ak bi mu daan wax na le nga xam ni dañu ñëw laaj ko en tant que droit muy wax li ci droit.
Droit lay wax.
Xam nga bokkut.
Ouais.
Ñaari kii yu bokkut quoi, yu wuute la.
Yu wute la. En tout cas mi ngi noonu. Assane daal tagg na ko fi, nee na nit bu kii la, bu bari xam.
Déet, man kay
No Assane man la doon bëgg a pëtëxal rek.
Xam naa yow la doon kii.
saa laa bëgg a kii rek, waaye man mosuma ànd ak moom.
Ah.
Boo ko mosaan nappaaji saa moo naan la lii mu wax ni texte la, texte la la wax.
Waaw.
Demal xool sa texte ba bala nga ko weddi.
Ah.
Assane amul texte, dafa ñëwoon daan dingat, day dingat te yoru texte. Fekk ko ami tegi texte teg téeréem. Assane xamul dara ci constitution ba, daan de weddi constitution ba yépp.
Waaw.
Waaw, tey ñëw ne sama terrain.
Waaw, waaye tey mi ngi ci terrain Assane.
Ah, naan bàyyi leen wax ji te amagu leen preuve.
Waaw.
Farba sax xamagul lu xew, xamagu leen li xew. Di ko international.
Xam nga bu Farba xamagut li xew moom mooy wane ni moom kon xamagut li xew. Wala Farba waxagu ko li xew.
Waaw, lépp ci xeetu layal ko la rek, nañ ko ko nangul, du dëgg ah Assane? Nañ ko nangul.
Non, li xew moom xam nañ ko.
Wax dëgg Yàlla.
Dañ naan waxaguñ leen ko. Ba noppi gis yëf yi di dox.
Farba naan Farba naan dinaa tëdd kaso si dignité.
Xam nga Farba moom tëri na.
Waaw, nee na même bu ma dee tëdd kaso sax.
Xanaa xam nga Farba moom défendre ko sax jar na so coono parce que
Dinaa ko
Dinaa ko tëdd si dignité, dinaa ko.
Ma ngay tëdd ci
Préparé na boppam.
Ah, wax dëgg Yàlla, yow xamaguma moom kay mënoon mooma na gaaw jël oto léegi jëme ñam añam.
Mais nag daa Farba li muy wax noonu man dafa may fàttali rek maye bi gars yi doon maye naan du ma toog waaye bu ma toogee du ma waxtaan.
Dina waxtaan.
Waaw, de bël bi gars yi dañ ne ko duggal ci oto bi, mu ne du ma dugg, bu ngeen may rey du ma dugg, yaa doo dugg, gars yi dóor, mu ne dinaa dugg waaye bu ma duggee du ma toog.
Waaw, dëgg de.
Gars yi ne ko toogal, mu ne du toog, bu ngeen may rey mu ne dinaa toog waaye bu ma toogee du ma waxtaan.
Waaw, dëgg de.
Mor Ba moo ko doon maye.
Mais na dem ma ñaañ bàyyi nag kii na gaa yi de. Tëkku na gaa yi de.
Kookal la.
Farba.
Waaw, nee na dossier bi juge bi koy
Tëkku na leen te xam naa ne guddi guddi añam. Bu dossier bi moom ko yor rek la yërëm moom. Waaw, dossier bi moom
yërëm na.
Ki ko yor?
Yërëm na kii.
ki ko yor la tàmbalee yërëm nii. Ki bëgg a yor dossier.
Waaw, ki ko yëngal nag. Ki ko yëngal.
Ah, ñi ko yëngal ñooñu xamuñu leen.
Xam nga dossier. Xam nga xam nga tëkku baaxut.
Ñoom duñ kenn
Xam nga tëkku ay nit baaxut. Parce que bul xam ku ne mooy kan. Xamal sa bopp rek. Nit ki xamal sa bopp rek. Waaw. Loolu mooy li am solo.
Ah.
Am na ñoo Non, tiitloo nu mu leen di tiitloo?
Tiitloo na ñu ko war a yor de moom. Añam.
Na xam boppam rek. Na xam boppam.
Mais attention de.
Waaw, te yaakaar naa ni suñu Suñu mënoon dara niñ ko waxee sànq.
Xamal sa bopp rek.
Waaye nag tubaab bi daa mel ne yooyu jàpp leen.
Wallaay ñii duñ fi toog.
Galgal nañ, galgal, galgal nañ, galgal nañ ñi. Bu doon aay nañ galgal nit ñi ba tàyyi.
Wallaay. Aay nañu dëgg. Ñii duñ fi toog.
Yegg si nañ. C'est que nit ki am na yoo xam ne bu ci di tëkku sax nit.
Nit,
Xam nga loolu yëpp day wane rek que ni yow yaa ngi ne sa xel dal na, waaye sa xel dalut.
Dalul.
Waaw, sa xel dal na waaye sa xel dalut ci wax yi. Maanaam yaa ngi bëgg a wax ne lii waaye dalut, parce que bu daloon doo naan ki yor dossier bi.
Ki yor dossier.
Parce que bu doon da ngay wax ne ki doo tëkk ki yor dossier bi, da ngay wax ne na leeral yëf yi. Waaw, parce que li nga soxla mooy lu leer. Da nga wax ne ah, dossier bi daal maa ngi ñaan kiñ koy jox na nekk ku maandu te it mu jaarale yëf yi ci yoon.
Ci yoon.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Bu ko jaaralee ci yoon, say ñooñ ne la waaw, nga ne di ngeen ma gisaat fii ñu toog di bokk jotaay.
Co.
Waaye ki ko yor maam nam moom laa yërëm, moom laa kii.
Du ko tàmbalee yërëm rek.
Loolu doo dalal xelu say supporters.
Ñi nga nekkal sax waay.
Waaw, parce que dañ naan, parce que ci biir wax ji da mel ni yaa ngi wane ni daal yëf yi mooy loolu. Dalaloo seen xel quoi.
D'accord, am na solo, mi ngi noonu ñu.